Tabara Samba di doomu Sénégal bi nga xam ne dafa bokk ci ñi Yaya Jammeh faatoon ci réew bu Gambie. Yéenekaay bi di Observateur xëy ci di dellu siwaat nam ca dikkaatee moo di dafa jël kàddu gi jox ko kuñ naan Mama Socé. Mama Socé di rakk ci kii di Ibrahima Niang mi ñu ne moom la Tabara Samb faat. Mu fay nettali ana Tabara Samb nan la faatee seen mag joojee di Ibrahima Niang ci réew bu Gambie. Yéenekaay bi dellu siwaat ci gannaaw ñaari doomi Sénégal yi ñu faat, mu di Jibi Ba ak Tabara Samb, ca Gambie la ñu leen faatee. Peine de mort la ñu appliqué ci seen kaw. Beneen doomu Sénégal ba nga xam ne ma nga ca couloir de la mort di xaar ñu appliqué loolu ca kawam. Yéenekaay bi di Observateur ba tey dellu siwaat na ci waa joojee ñu naan ko Saliou Niang moo doonoon kan ak njabootam la journal bi dem daje ak ñoom. Ñenn ca nag muy mag ja di yaay ja ñi ngi sàkku ci njiit réew bu Sénégal di Macky Sall mu def ca kemtalaay kàttanam ba seen doom jooje bañ a bokk ci ñi nga xam ne Yaya Jammeh dina leen faataat foofee nga ca réew bu Gambie. Réew mi Quotidien nañu yëfee des na, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ca couloir de la mort di xaar ñu faat leen bokk na ci juróom-ñetti doomi aadama yoo xamante ne ji ci fippi MFDC yi la ñu bokk, ak it benn shérif boo xamante ne ji Sénégal gi la fekk baax. Ñoom ña ngay toog kon di leen xaar. Direct Info xëy dikk ak ñun ci xëtamu njëkk ci waa ji def loolee, l'homme fort de Gambie, mu di kan? Yaya Jammeh. Journal bi ne ñu Yaya Jammeh jamono ji la ñu naan Cour pénale internationale fa la ñu ko war a yóbbu attee ko fa, ndax mérité nu ko. Képp koo xamante ne ji yaa ngi xeex ak ak yelleefu doomu aadama, journal bi di Direct Info nañu fëgg nga ci taabal ji di ñaawlu Yaya Jammeh ak ni mu doxalee. Bokk na ci Alioune Tine, bokk na ci maître Assane Dioma Ndiaye, waa Union africaine, waa Union européenne, ñoom ñëpp dañoo ñaawlu ba fa ñaawlu yem Yaya Jammeh ak ni nga xamante ne ji noonu la doxalee di lii di peine de la mort bi nga xam ne moo ngi koy utiliser. Walfadjri Grand Place nañu ci def ndànk, ndax Yaya Jammeh ku sàgganul ay mbiram amoon na fi ci lay mujj. La tax yéenekaay bi nañu féticheur bi ñu naan Cheikhou Keita am na lu mu gis. La mu gis nee na bokk na ci ki nga xamante ne ji moo di Yaya Jammeh daanaka léegi tey mu pare ci nguuru Gambie foofilee. Féticheur bi yemul ci li nga xamante gis na ko, ndax nee na moom Yaya Jammeh moo mais ku yebbu àppal ko te xam ne ku sàgganul anam ya mu fay jóge lu ñaaw lay doon. Ibrahima Balde ci xët mu njëkku Enquête dina kay. Ibrahima Balde, ci ñi ko xamul, nit la koo xamante ne ji dafa nekkoon ministre ca réew bu Gambie. Muy xam ne Yaya Jammeh buñ ci sonn, kenn rek mooy ki ko mën a arrêté, mooy Yàlla suñu borom. Yaya Jammeh fa ak ñaaw téef yem fa lay tàmbalee di ko def askanu Gambie te kenn du wax, kenn du sëqat. Waa ji di Ibrahima Balde, ancien ministre ci République bu Gambie, ne lépp nañ ko teg ci loxoy Yàlla, ndax Yaya Jammeh lépp lu mu def ba nit ñi yëg ko rek def na loo xamante ne ji ëpp na ko. Leneen ci feneen mu di yéenekaay yi nga xamante ne dañoo dellusi ci mbirum Sénégal. Andil leen ma xët mu njëkku Enquête yéenekaay wala boog xët mu njëkku Le Quotidien. Voilà, kii mooy docteur Ismaïla Madior Fall, constitutionnaliste la. Àdduna jëmee ci lu aju ci Sénat gi nga xamante ne ji njiitu réew mi moo fi jibaloon ay kàddu ne yéene mooy ñu supprimer ko, koppareñ ca war a def ñu dugal ko ci wàllu inondation yi. Docteur Ismaïla Madior Fall, constitutionnaliste bi, mi ngay leeral ci xët mu njëkk Le Quotidien. Nee na bu ñu njoxtu ne wala boog bu ñu yaakaar mukk ne dana yombe noonu yóbbu Assemblée nationale rek mu mel ne leetar boo jël yóbbu ca poste ba mën na faa dem ca du tax ñu supprimer Sénat bi. La tax moom constitutionnaliste bi leeral na ko. Gannaaw Sénat, présidence de la vice présidence de la République. Foofee Populaire te la xëy ñëw. Yéen kaay bi moom sampub laaj ndax vice présidence boobee dee su ko jël rek taxañ ba mu jekk ñu sànni ca sën ba. La tax yéen kaay bi ne ba ñu ko fi sampee ba léegi, Abdoulaye Wade mi ko fi indi woon dem bàyyi ko fi, Macky Sall doxalu ko, nit ñi toog di xaar, wotal nañu ko budget, ndax mënuñu koo jël rek yóbbu ca sën ba. Yóbbuwaat leen ma ci xët mu njëkk yéen kaay bi nga xamante ne ji moom moo di Sunu Lamb. Sunu Lamb dafa xëy dikk ak ñun ci Balla Gaye 2 Tapha Tine. Journal bi nañu gis nga ñii la ñaar, combat bi moom la askanu Sénégal yi yàkkamte. Triple S doomi Double Less war a laale ak géant du Baol mbooloo. Te nag yéen kaay bi ñu fàttali nee nañu en lutte simple ñoom ñaar mu di Balla Gaye 2 ak Tapha Tine daje woon nañu en 2005 la woon, waaye kii di Tapha Tine moom moo daanoon ki nga xamante ne ji, wala boog Balla Gaye moom moo daanoon Tapha Tine, loolee ci stade Assane Diouf la woon. Beneen bi yéene kay di ki nga xamante ne ji moo di Leewtoo, moom ni mu ko baaxoo wàllu révélation tey dafa xëy ak benn taskatu xabaar bu ñu naan Khady Faye, journaliste la ci yéene kay bi di Enquête. Yéene kay bi jox ko kàddu gi, muy xam ne Balla Gaye bokk na ci ñi ko marqué ci arène bi. La tax mu ne ndax dafa daan kii di Yékini, ki daan ñëpp. Yéenekaay bi ne ñu wala bokk yi bëgg a daan ñëpp, ñu xoole ko ci Walfadjri Grand Place. Ñëwoon naa ci, dama ciy dellu siwaat. Mu di kan? Cheikhou Keita, ab gisaanekat la, ab seetkat la, wax na lu doy waar. Nee na atum 2013 Sénégal gi étudiants yu jigéen ñi dana bari ñu ci ëmb. Moom moo ko wax, lu mu seet la ba gis ko. Waajaa ngi yor ginaaram rendi ko, ngankub cigarette am di gëstu ak di seet. Ñu seeti leneen ci feneen mu di Réew mi Quotidien. Benn waay boo xamante ne ji moom jikkoom kenn xamu ko, jigéen ñooñu di jaay seen bopp daf cee daje ak kenn, séq ak moom la muy séq ak moom ba noppi ànd ak ñoom ñu siim seen mari ngàññi ba doyal. Waa ji jóg ne ko dërëm duma la ko fay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ndaw si dafa salte. Walfadjri Grand Place ne ko maa lay nettali nam demee. Ba ñu defee la ñuy def ba noppi, waa ji jóg, ndaw si ne ko jox ma sama xaalis, daf ne ko yow setoo ndax da ngaa xeesal ba sa yaram mi yàqu, duma la fay dara. May laaj ñoom ñaar ku ci gën a salte. Jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal. Mbokk yi, gërëm.